Yo yo yo, salaamaaleykum mbokki internet yi. It's your boy the Digital Socrates. Yaa know what it is. Yow gars yi, bu ma ñëwaat tey ni ñu ko defee woon temps yële si vidéo bi nga xamante ne maa ngi la doon defal laser bi. Toujours dans la continuité, ñu defaat beneen vidéo boo xam ne tey on va parler de li ñuy woowee infrarouge. Let's go. Dinaa la expliquer ci vidéo bi lan mooy infrarouge, naka la ñuy def ba am li nga xam ne moom mooy infrarouge, ak lan mooy njëriñu lumière boobu ñuy wax infrarouge ci suñu dundu chaque jour. Let's go. Yeah gars yi nag, maa ngi jégalu ci baat bi. Tey dama xaw a grippe tuuti, moo tax ngeen may jégal baat bi tuuti. Ah, balaa ma lay expliquer li nga xamante ne moom mooy infrarouge, dama lay expliquer d'abord lan mooy lumière ak lan la ñuy woowee le spectre lumineux. Alors lumière nag dafa nekk benn phénomène physique boo xam ne dafa xaw a complexe. Phénomène physique boo ko déggee, mu la ko mënee expliquer, suñu xoolee alam bi ni ñu ko suñu borom bindee, lépp loo gis rek ay phénomène moo koy indi. Moo xam air bi, moo xam ndox bi, ndox bi ñuy naan, moo xam gàncax gi, moo xam rabu àll yi, lépp loo gis rek dafa am ay phénomènes yoo xamante ne moom mooy tax ba loolu noonu li ñuy wax le macrocosme, le microcosme, loolu lépp ay phénomène moo koy indi. Ci phénomène yooyu nag, lumière bokk na ci. Lumière nag dafa nekk lu ñuy wax ay ondes électromagnétiques invisibles, maanaam dafa nekk ay ondes yoo xamante ne par électromagnétisme dañ koy am. Xaw na laa la ko mën a tekkilee ci français. Loolu nag moom mooy produire, moom mooy tax ngay gis lumière bi nga xam ne moom ngay gis ak sa bët, wante am na yeneen xeetu lumière yoo xam ne aussi bët du ko gis. Alors boo jëlee li nga xam ne nag moom mooy le spectre lumineux, moom ngay gis ci image bi nii, onde yi ñu ci dessiné yépp, soo xoolee valeur onde boobu noonu, onde yi nga xamante ne dafa nekk ci diggante 380 nanomètres ak 780 nanomètres, onde yooyu moom la ñu woowee lumière visible. Loolu nag moom mooy former li ñuy woowee le spectre de la lumière. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy infrarouge. Lan mooy infrarouge? Infrarouge nag benn forme de rayonnement électromagnétique la, mooy ni mu la ko waxee woon sànq. Soo xoolee nag spectre bi ma la woon léegi ci image bi, le spectre de la lumière visible, infrarouge moom mu ngi nekk ci diggante li ñuy woowee lumière micro-ondes ak lumière visible. Seen diggante nag, boo xoolee comme ni la ko image bi di wanee, di nga gis infrarouge. Moom nag infrarouge, soo xoolee ay valeur am, dafay nekk ci diggante 700 nanomètres ak 1 millimètre. Soo fàttalikoo nanomètre bi may def sama vidéo ci les semi-conducteurs, waxoon naa la lan mooy nanomètre. Infrarouge nag bët du ko gis. Li koy mën a gis moom mooy chaleur. Moom da nga koy sentir sous forme de chaleur, maanaam tàngoor, waaye du loo xamante ne bët da koy gis. Loolu nag moo tax ba lii di infrarouge ñu koy utiliser si wàllum li ñuy woowee les caméras thermiques. Li ngay gis nii ab caméra la, caméra infrarouge la, ak li nga xamante ne moom mooy ay télécommande, mooy télécommande télé yi nga xamante ne moom ngay utiliser, wala télécommande ventilo, wala télécommande appareil yu bëri yi nga xam ne moom la ñuy utiliser. Soo ko bësee, infrarouge bi fii lay génnee, moom ngay gis nii. Léegi nag, gannaaw bu ma la waxee lan mooy infrarouge, dama lay expliquer naka la ñuy def ba am infrarouge. Let's go. Infrarouge nag mun nañ ko am naturellement, maanaam dafa nekk ci alam bi, mën nañ ko am naturellement, mën nañ ko am tamit artificiellement, maanaam mën nañ ko defar. Léegi nag ñu xool lan mooy source naturelle, maanaam fan la ñu mën a observer infrarouge naturellement. Ni ma la ko waxee woon sànq, infrarouge du loo xamante ne bët da koy gis, waaye loo xam ne dañ koy yëg la, dafay nekk tàngoor. Bépp objet nag wala corps boo xamante ne température am dafay nekk au-dessus du zéro absolu, lu ñuy wax zéro absolu, maanaam moins 273 15 degrés Celsius, moins 273 15 degrés Celsius, moins 273 15 degrés Celsius, loolu moom mooy le zéro absolu. Léegi nag bépp corps wala objet boo xamante ne loolu dafa nekk ci au-dessus de li ma la wax léegi, loolu la ñuy woowee infrarouge. Mun naa la jox ay misaal yu leer, maanaam soleil bi, maanaam jant bi, dafay émettre loolu ñuy wax infrarouge. Doomu aadama yi tamit, maanaam nit ñi ak rabu àll yi, ñoom dañuy émettre ay infrarouge parce que seen yaram dafay dégager tàngoor. Tàngoor boobu nag dafay génn sous forme d'infrarouge. Waxoon naa la ko sànq, gannaaw li nga xamante ne moom mooy source naturelle yi, infrarouge mën nañ ko am source artificielle, maanaam mën nañ ko defar. Maanaam ñi ngi yëngu ci wàllu électronique xam nañ lu may wax. Am na lu ñuy woowee les diodes électroluminescentes. Ay diodes la yoo xam ne dañ koy defar ci wàllum électronique, moom dafay émettre infrarouge. Moom la ñu utiliser ci télécommande yi wala capteur yi ngay gis ci yenn caméra yi wala ci yenn détecteur de mouvement yi. Am na aussi lu ñuy woowee les lampes infrarouge. Ay lampes la nag yoo xam ne benn fil bu sew moom mooy ne ci biir, benn filament, moom dañ koy tàngal. Tàngal boobu ñu koy tàngal nag moo tax Muy émettre infrarouge. Lampe yooyu nag moom ngay gis, moom la ñu utiliser ci sauna yi, mooy genre xeetu baignoire yooyu nga xamante ne, wala ci yenn endroit yi nga xamante ne dafay dégager chaleur. Loolu sportif yi bu ñu sporé wala bu ñu entraînement yi ba pare, yenn jours yi ci sauna yooyu la ñuy dem pour mën a ñaq, parce que dafay dégager tàngoor pour ñu mën a def seen récupération. Loolu noonu infrarouge moo la koy permettre. Mën nañ ko utiliser tamit pour chauffer yenn zones yi nga xamante ne dafa xaw a sedd, donc mën nañ ko utiliser pour chauffage. Am na tamit lu ñuy woowee les lasers infrarouge. Soo seetaanee sama vidéo bi ma defoon ci wàllum laser, di nga ko ci gis. Laser infrarouge yooyu nag ay dispositif la yoo xam ne dafay concentrer laser infrarouge, dafay concentrer benn énergie boo xam ne day ànd ak infrarouge. Mën nañ ko utiliser ci wàllu médecine pour faj, wala ci ay wàllu télécommunication, wala sax militaires yi des fois seen système d'attaque yi dañ koy utiliser. Gannaaw nag bi ma la wonee nan la ñu mën a amee infrarouge naturellement wala artificiellement, léegi nag dama lay jox quelques misaal yoo xamante ne ay infrarouge la yoo xam dañ koy utiliser suñu dund de tous les jours. Let's go. Soo demee ci loolu ñuy wax la thermographie, maanaam ay caméra la yoo xam ne dafay détecter ay objet. Mooy caméra bi mu la woon léegi, mooy genre caméra yi nga xamante ne par exemple su lëndëmee moom day continuer di émettre. Léegi nag moom dalay wan image bi sous forme de chaleur, maanaam sa tàngooru yaram bi nga xamante ne sa yaram moom lay génnee, caméra bi loolu lay génnee pour am image bu leer. Soo demee ci wàllum santé, dañuy utiliser infrarouge boobu ci loolu ñuy woowee la physiothérapie. Soo seetaanee sama vidéo bi ma defoon ci Kobe Bryant, maa ngi la koy expliquer. Maanaam dans les séances de physiothérapie, joueur bu ñu entraînement ba pare, am na ay séances yu ñuy def, loolu mën nañ fa utiliser infrarouge. Dañ koy utiliser tamit ci wàllu traitement dermatologique, maanaam soo seetaanee sama vidéo bi ma def ci laser bi toujours, maa ngi la koy expliquer ne la am na ay traitement yoo xamante ne dañ koy def ci wàllu yaram, ci wàllu der, loolu mën nañ utiliser laser wala infrarouge. Ci wàllu technologie tamit dañuy utiliser infrarouge, maanaam lépp lu jëm ci wàllum télécommande wala ay détecteur de mouvement wala lu ñuy woowee la transmission de données. Ci wàllum industrie tamit dañuy utiliser lumière infrarouge. Ci wàllum séchage, maanaam loo xam ne dañuy wowal lu tooy ñu war ko wowal. Ci wàllum soudure, comme ni ñuy souder ak laser, ak ci wàllum inspection des matériaux. Donc gis nga ni ma la ko waxee woon, comme ci laser bi, infrarouge dafa nekk ay jumtukaay yoo xamante ne mën nañ ko utiliser pour ñoŋal suñu àdduna. Loolu lépp dafa bokk ci li ñuy wax les progrès technologiques et scientifiques. Te bul fàtte ne woon naa la léegi dinaa lay faral di def ay vidéo yu bëri ci wàllum science ak wàllu technologie, pour que ngay xam objet yu bëri yi nga xamante ni daf ñuy entouré, ñu koy utiliser te xamuñu njariñ bi, wala xamuñu objet boobu lan moo ko suuxat wala lan lañ ko defaree. Donc vidéo yi loolu moo leen tax a jóg, pour que ñu mën a am benn valeur ajoutée scientifique, parce que suñu réew yi en général pour laaluñu trop lépp lu jëm ci science quoi. Moo tax may def genre vidéo yi di ko def ci wolof, pour que sénégalais yi di mën a xam tuuti lan mooy science ak technologie. Alors gars yi, tey vidéo bu gàtt bi laa leen indiloon. Dinañ defaat yeneen vidéo boo xam ne dinaa la expliquer lan mooy ultraviolet, lan mooy micro-ondes, lan mooy yeneen xeetu lumière yi, naka lañ koy amee ak lan mooy njëriñam. It's your boy the Digital Socrates. Et yow, I'm out.